Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi ba noppi ñu ñëw ci faram-fàcce gi.
Non, balaa loolu, li ma bëgg a expliquer mooy Sénégal dañu réeree diine, dañu réeree lislaam, réer goo xam ne suma maas gi xam lislaam xam gu jéggi dayoo, buñ ci waxee nit ñi dañuy tiit. Mais dama bëgg a indi benn suggestion ci kilifa diine yi, mooy dañ war di jël capote yi di ko maye ci jumaa ji, di waxtaan ak nit ñi àjjuma bu jot.
Dañ war jël protect di ko maye ci
Di ko maye ci jumaa yi, di ci waxtaan ak nit ñi.
Pour la
Ngir jumaa loolu lay jëriñ. Jumaa dafay defar xol, dafay defar àdduna, dafay defar nit. Tey li gën a important suñ dund ginnaaw julli mooy sëy. Te jumaa yi góor rek a fay dajee, jigéen du ko fekkee. Imam bi bu xutba, ni ñuy wëree di joxe mbuus ngir xaalis, noonu la ñuy wëree di joxe capote yi.
Sëriñ bi Cissé, bu tax diine, nga baal ma, Cheikh Ahmed Cissé, du ma la permettre quand même. Diine basé wu toujours ci loo xam ne ay xawaanin la, ay loi. Yow à chaque fois ngay jël sa xel di ko imposer ci li nga xam ne mooy doxalinu diine quand même. Li nga may wax nii, mënoo ko wax ci ay questions yoo xam ne dafa fondé wala dafa basé wu ci diine aussi.
Waaw, maa ngi ñëw.
Allons-y.
Xam nga tey bu ñu jëlee ay protect jox koy góor ci juma.
Wax ma diine quand même, bul ma wax sa xalaat, bul ma wax sa xalaat yow ni nga bëgg ñu.
Waaye soo ma mayut ma continuer, doo dégg.
Vas-y, vas-y.
Jërëjëf Congaan. Bu ñu jëlee capote yi jox ko nit ñi ci jumaa ji, imam bi nga xam ne day xutba, xutba dañuy wax lu tolloog jamono ak luy dimbale askan wa ca saasa. Looluy njëriñu xutba. Foor gi mu foor moo tax ñu wàññi ñaari rakk. Su boobaa waxtaanal góor yi ci sëy, te sëy kaaraange daf ci am solo, te sida bi am na, feebar yuy reyee bari na, te suñ bakkan dafa foor, den ko war a sàmm. Te bokk na ci sàmm bakkan ci jamono bii ñu toll ni mu yàqoo, mooy sëy si kaaraange, li ñuy wax safe sex en anglais. Nga sëy ak nit mais ci kaw kaaraange, parce que xam nga ne ñàkk a màndu bari na. Gis nga ne jabar yi ak jëkkër yi kenn yematul ci sa partenaire, te ñun ñëpp ay jullit lañu. Léegi nag, ngir musal jullit ñi, responsabilité imam la ñu doxalee noonu, liggéey ceeg ONG.
Ci sa xalaat, mais pas diine quand même.
Mais li
sa xalaat nga may wax. Non, dama bëgg nga confirmer ne li ngay wax ni sa xalaat la.
Mais li ma
du loo xam ni da nga basé wu ci diine pour wax ko.
Mais li ma lay wax ni yëpp diine la.
Sa xalaat la.
Mbokk yi, ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo. Kooku ngeen gis, yaakaar naa ne miin ngeen kanamam, miin ngeen jëmmam. Ci weer yi weesu mu nekk ci réseaux sociaux yi di ñu agressé, agression boo xam ne bii nag saa yoo ne mi ngi jeex, ndeke yoo day yokku, amul fu mu yem ak ñun. Li gën a tuuti mooy saaga def nañu ko, ndax saaga weesuwul wax ne Sénégal bu fekkee ne dañu ñoo bari ay boroom xam-xam wala boog ñu fi baax ci réew mi, nee na mbon gi moo bari, ndax ñoo bani Israila ñoo yem. Bon moo tax bani Israila bari ay yonent. Wax jooju nga xam ni moom la wax, jàpp ma ne nit mën naa xas doomu aadama lu weesu loolu, te loolu lañu waxal ñépp, dégg ngeen ko ci réseaux sociaux yi. Man damay dem ba yàgg dama naan xanaa dañu nekk ci gént te yeewuñu, ndax lii warut a mën a xew ci suñu réew mii di Sénégal. Bu àggee ba ciy wax naan Sénégal dañoo réere diine l'islam, jan Sénégal lay wax, ndax moom nee na kalaasam gi nga xam ne dañoo xam l'islam, déggaguma moom ba ma ko tàmbalee dégg ak léegi mu wax luy xam-xam. Waaye li gën ci xam-xam mooy teggin, te moom Yàlla xañ na ko ko. Musul ubbi gémmiñam wax ci lu rafet ci ba ma koy dégg ak léegi nag. Li mu wax nag ñun ñëpp ko déggandoo. Nee na nañu dem ci kàppoot yi, ci jumaa yi, di fa séddale ay kàppoot. Xalaatoo fenn fu dul jumaa, fenn fu dul jumaa. Mu ne jumaa day defar xol, day defar xel, nangam nangam nangam.
Kon xanaa moos lu ñuy jëfandikoo ci li ëpp, ñàkkul ñuy jëfandikoo xëy na préservatif muy capote, waaye yaakaar naa ne 100 nit boo yëkkati ci Sénégal, nga am soxna mu lew la te amul recommandation spéciale boo xam ne bi spécifique, docteur moo la ne defal nii, doo dem di jëfandikoo ak sa soxna ci capote. Kon ña koy jëfandikoo, ñu ci ëpp ci lu ci mooy Yàlla lañ koy yóbbu. Kon boo nee nañ dem ca jàkka yi ñu séddale ko fa, yaa ngi wax lu jéggi dayoo. Nee na li gën a am importance ci suñu dund ginnaaw julli mooy sëy. Waaw, pour yow ak ñi mel na yow, ñoom sëy rekk leen yitteel, waaye waxuma la sëy, waaye njaaloo, ndax yaa ko waxal sa bopp ay yoon, miraaran nga ko wax ci télévision, wax ko ci réseaux sociaux yi, nit ñi di ko dégg. Kon yow sëy boobu importance lay am ak yow. Waaye nag xaji ndoxaan yi sax noonu la ñuy def. Ndokk ba nga dajeeg nag koo xam ne kii moom mel na ne ñàkkul as xam-xam, te ba tey xam na ne nag lii jaadu na ak lële jaaduwul, mi ngi wax ak yow ci di la ko tontu. Nee na xutba dafa war a tolloo ak jamono, dafa war a tolloo ak jamono, dëgg la. Nee na tolloog jamono ak importance bu mu ama tax mu remplacer ñaari rakkay juma. Loolu du dëgg, wérul, amul fenn cëslaay ci lislaam. Loolu ngay wax, du ma nekk nag di wax la ca yonent bi wax wala la ca Yàlla wax, déedéet. Ndax moom koy wax ak nit koo xam ni kii waxewul xam-xam, doo dugg ak moom ci loolu. Li wér daal mooy li ngay wax moom du dëgg. Ñaari rakkay juma, xutba bi remplacé wul ñaari rakka yi nga xam ni moom la ñuy def ci budul juma, muy waxtu tisbaar, remplacé wu ko. Kon loolu du xam-xam, du ma ci taxaw. Li wér daal mooy ci gàttal rek, bu fekkoon ne fekke woo xutba bi, yow nga fekk imam bi toll ci takbiratul ihram di kàbbar kàbbaru armal, ndax kon da ngay fay su fekkee ne moo remplacé xutba bee ko remplacé. Ñaareelu rakka ba, boo fa fekkee imam fekk mu rukkoo laa wax te sujjeegul, am nga rakka boobu. Kon yow benn rakka rek ngay fay ci jumaa. Kuy wax da ngay wax dëgg tey wax xam-xam. Nga ne nag imaam yi nañ waxtaan ci sëy. Waxtaan ci sëy nag weesuwul wax ñaari way dencant yi lan mooy seen xàq, kenn ku ci nekk ci moroomam, droit ak devoir. Ñoom ñaar xam nañ ko, wër nañ ko xam, wala boog wër nañ leen ko fàttali. Loolu mooy xutba périodiquement, du ñàkk imam bi fàttali ko jullit ñi, waaye du wax ñu ñaaw yooyu ngay wax de, du kàddu yu ñaaw yooyu, waaye rawatina nag du dikk ci biir jumaa indi ay capote séddale ko ay mukallaf ba pare naan leen nii ngeen koy def wala na la ngeen koy doxale. Nee nga nag ñun ñëpp ay jullit nañu. Yow moom soo dee jullit tamit yaa ngi ci loo xam ne lii doo jóg ci murtad ak di yeeslu. Segam suñu borom nangu na, segam suñu borom nangu na. Bés bu ne nga wax baat bu la génnee ci lislaam. Dégg naa waa Jamra bërki démb, waa jigéey muy wax di ko raaya ka tàpp tàppal. Ahmed Cissé xamul loolu te mérité wu ko, mérité wul nit di wax ak moom di ko may xorma. Xëy na da ngeen a mënta xeex ak moom ci anam boobu, moo tax ngeen di raay, yaakaar ne dana soppiku. Du soppiku. Ahmed Cissé, wala yaasu billah, fii mu toll ragal naa ne suñu borom dong moo ko mën a tiye ci roq ba mu ne nuut noppi. Ndax nag réew mi ñu nekk dafa am loo xam ne li daf fi ëpp, daf fi jéggi dayoo. Ñun xam nañu, dégg ngeen fi benn vidéo mi ngi nii, léeg-léeg gaa yi génnee ko, bu mu ciy wax naan maa ngi gërëm xaw ma nang LGBT. Dégg ngeen ko ci benn plateau lañ ko invité woon benn télévision fii ci Sénégal. Loola dañ ko rocci, waaye wax jaa ngi fi. Kon ñii ñoo fi nekkal LGBT yi, nekkal fi franc-maçon yi. Ndax moom dem na ba ne bu ko neexee mu bàyyi julli, bu ko neexee nangam nangam. Yooyu dégg ngeen ko yéen ñëpp, dégg ngeen fi li mu wax suñu borom bërki démb. Boole koog nag di nettali yoo xam ne yii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis boo xam ni Abi Saïd al Xudri moo ñu ko jottali.
Ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna charra nnaasi inda Allahi manzilatan yawma alqiyamati arrajulu yuqdi ila imraatihi wa tuqdi ilayhi summa yanshuru sirraha. Axrajahu Muslim. Nee na ki yées daraja, ki yées tolluwaay, ki yées wàccuwaay yowmal qiyaamati ci kanamu suñu borom mooy góor gu dem ci soxnaam, mook soxnaam ñu fajante seeni aajo, mu génn ci biir di ko nettali, ci biti di ko nettali. Waxatuma laak nag nga njaaloo mooy ak jigéen, def ak ñoom ay ñaawteef ba pare génn di ko nettali, boobaa yéesati. Looloo nekk ci réew mi. Yaakaar naa ni nag, yaakaar naa ni laay wax ba pare yaakaaruma ko, kon contradiction. Yaakaar naa ni kii dana am ku ko freiné ci autorité yi, donte ñoom xaaruma ci ñoom loolu. Bés bu nekk nit wax fi lu yées lii Ahmed Cissé di wax, ñu inquiété ko. Ñaata yoon Ahmed Cissé di heurter fondement yi l'islam, bés bu ne di wax lu bon, di wax lu ñaaw, di ŋàññi góor ñi, di def ay façon yoo xam ni daray l'islam newu ci. Boobu ba léegi ñu bàyyi ko ci. Wax leen kon yéen ban association ngeen am ak Ahmed Cissé ba mu sañ a def lii ci biir réew mi, ñu koy seetaan bés bu ne. Loolu lu jar lijjanti la. Aw ma yaakaar ci Sénégal, aw ma yaakaar ci justice su Sénégal, aw ma yaakaar ci benn autorité ci Sénégal. Li may wax sama loxo ca kaw laa koy wax. Lu leen bëgg a lijjanti ngeen di lijjanti, lu leen ñorul ñoru leen. Population Sénégal, peuple Sénégal, yéen xam leen ne kenn toppatoowul seeni mbir, ndax lii Ahmed Cissé di def boobaak léegi ñu bàyyi ko ci, di ñàkke xorma mag ñi, ay say ndey ak say baay, say moroomi ndey ak say moroomi baay, soqi kooloo bi jaaw. Bés boo xëyee suba di dëkkal ci suñu nopp yi loo xam ni gémmiñ gu ko dégg, nopp bu ko dégg, loxo dem gémmiñ. Dégg naa fii bërki démb Imaam Mbay atallallahu baqa, yal na ko fi suñu borom bàyyi te mu yàgg, ma ngay nab nabi ci wax dëgg. Ñu invité ko ci benn plateau télévision, muy wax di wax ba mu daaneelee, ay nit jóg di ko attaqué, ay nit jóg di ko attaqué. Nga xam ni ñooñu xasaawatul qalb, seen xol yi dañu wow koŋ, wala yaasu billah, di am yu ñuy wax, di ko jéem a ŋàññ ak di ko jéem a yemale. Kii mënu leen koo yemale. Li wér te wóor mooy réew mi moom bayone jeex na fi, yeew gémmiñ mënu fee nekk, mënu fee nekk. Xaaruma nag ci autorité sénégalaise yi, xanaa ñu dem ba moom mii mu xatal leen wala mu wax lu leen arrangé wul, waaye guddi yii moom yaakaaruma ko ci. Waaye da ngeen dajeeg seen borom. Moom Ahmed dana dajeeg boromam, te loolu buñ ko xaaral àllaaxira, suñu borom ku yaakaar ne bés penc la lay xaar, xamuloo li xew. Bokk yi, lii nag képp koo xam ne kii am nga kàddu war nga ci wax. Mi ngi bëgg a ëpp nag, mi ngi bëgg a jéggi dayoo. Yaakaar naa sax weesu na ko nag. Lii képp ku am kàddu war nga ci wax, parce que nag lii dafa war a dakk ak nu mu mën a dakke nag, wala nag ñu def ci ay pexe. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.